Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Lii dafa war a jeex si réew mi. Imaginer kuy liggéey, ku liggéey wàcc, jotewul ak yow dara, laaj daje nga ak moom, laaj nga ko pièce, jox na la pièce, nee nga da nga koy palper, palper nga ko, nee nga ko da nga lay takkal lam, mun la duma doo ma takkal lam parce que fii sama koñ la. Ñu torturer ko, dóor ko, gaañ ko, rey ko. Léegi nag ñun ñooy perte. Sa man yaakaaroon naa ne lii jeex na si réew mi quoi. Te lii dafa war a jeex si réew mi, waxuma la Sénégal, mais dafa war a jeex si àdduna bi. Yaa ngi dégg? Parce que moom deful waxul. Sama li ma bëgg mooy na yoon def liggéeyam. Sama wóolu naa sama justice réew. Sa lii dinañ ko topp juste ba lu ñu yoon may rek ñu jël ko. Waaw, parce que lii dafa metti. Defu leen waxu leen, dafa liggéey wàcc. Mor mës sa sax saaga nit. Mor, 100 franc boo ko 100 franc boo ko wadduloon fii, bu ko foree dala koy delloo. 100 franc boo ko wadduloon fii, bu ko foree dala koy delloo. Soxlawul ñaari salaamaaleykum doomu aadama. Jàmbaar lan rey tey ji, barke borom Touba Mbacke.
D'accord, tey ñu gis ne nag li ni mel dafa commencé bëri ak conflit entre jeunesse bi, jeunesse banlieue bi ak policiers yi. Chaque jour da ngay dégg ñu naan la policier jàpp nañ dóor ko ba mu daal di ñàkk bakkanam, mais loolu noonu de plus en plus ñu gis ne mu ngi gën a bëri.
Mooy li ma wax rek, mooy li ma wax rek, parce que policier bu def formation, am na loo xam doo ko def. Boo dajeeg civil, ah, am na nooy présenté woo, dina la respecté. Mais jigéen sax boo dajeeg moom fii, am na nooy comporté woo, mu wan la boppam. Waxuma la ak nag góor Yàlla, sa moor góor Yàlla la. Yaa ngi dégg? Man daal li may wax mooy man na yoon def liggéeyam quoi, parce que metti na foofu, metti yam, am na lu naqari trop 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 trop, am na lu naqari trop. Waaw, man daal loolu laa ci wax. Wa salaam, am naa lu ma metti trop. Jërë ngeen jëf.
Jibril Konté la.
Jibril Konté.
Waaw.
D'accord, Jibril, mën nañ xam ne lan nga bokk ak Mor Seck?
Mor, man ak moom presque ñoo juddandoo, ñoo fowandoo, yarandoo, màggandoo ba nii. Dëkkoon Gunaas, mu too dëkk fële Esegnayo. Mais tey daal man affaire bi bañ ma woowee ba expliqué ma, man daf ma jëlee kaw sax, parce que ki nga xamante ni wax dëgg fa Yàlla ak lu mu naqari naqari deret, Mor nekkul ni kuy tooñ daal. Man ak moom ñoo yàgg ànd, nekkul ni kuy tooñ, soxlawul dërëmu jàmbur. Fu waxtu julli jotee, wallahi azim laa lay waatal, bàyyi na lu muy def loolu mu julli ci. Billahi wallahi wa taala. Pour man nag yow 6 heures nga ne, 6 heures nga ne nga arrêté nit ki, 6 heures si ngoon nga arrêté nit ki, laaj ko mu génnee jox la li nga ko laaj, génnee jox la, nga palpé poosam xool gisoo ko dara, foofu la dëkk, nga na koy monété, mu ne la fii damay nawle ñoo fi dëkk, doo ma monété. Bu nekkee dañ nga yóbbu ñooñu ànd dem, nga ne far force duñ ko monété, jaay ko doole monété ko. Léegi boo monété si yoon la fa nga ko war a yóbbu, da nga ko war a yóbbu brigade ba jëpp ko yoon. Mais deful loolu, dañ ko yóbbu ba ci bassin bi nekk si ginnaaw, tax ay loxoom, kii di yóoru dóor ay coup de kii di dóor fii dóor fii, ba ñu gaaw ba ñu defee brigade dañ ne buti di xaw moom dafa am fu dagg. Dèjà ah ñu reyee ko noonu quoi, mu dem. Te dèjà te ñu si ñu def loolu xaaj boobu moom bu si Assane moom mooy dégg, Assane Karmata xaw ma, waaw, moom ñu wax noonu xaaj bi yëpp laa ba si ñoom ñu ànd ñoom xaaj bi yëpp du ñu ay policier. Dafa am fu ñu leen di jëlee ñëw pour affaire yi lañ leen di wooyee pour ñu ñëw, bu ñu ñëwee di sonal nit ñi di jàpp. Temps yi passé am na ku ñu ko def tamit buntu Pikine comme genre yi la, xam nga jàpp nit ki yóbbu ko, war ko yóbbu brigade, yóbbu ko ba Technopole, dóor ko ay xeeru pavage ba mu dee. Noonu tamit affaire mooy loolu day niil. Ñun nag dañoo yaakaar ne nguur bu bees bi bu ñëwee dañ indi beneen solution bu bokkut solution bi, parce que ñun ñaa ko ñu mën a dem di xeex ak ñoom, di jotee ak ñoom, mais dañoo xam ne yoon am na.
Mais est-ce que jotul tamit ñu xoolal li nga xam ne moom mooy prison yi ak ñi nga xam ne ñooy policiers yi, ñu jéem a xoolal? Parce que des fois da ngay gis ay policiers yoo xam ne ay faux policiers yoo xam ne dañuy taxaw ci bërëb nekk fa di afficher que ne ñoom ay policiers lañ, toog fa benn diir bien ay weer wala toog fa ay at yoo xam ne nii après par la suite la ñuy doog xam ne ñu duñu ay policiers.
Voilà, moom laa lay expliqué, moo tax ma ne la carrément dafa am ñu bëri ñoo xam ñu ngi si ñoom di ànd ak ñoom, mais du ñuy policier. Leer na ma sax booy xoolee commerçant bi sax mën na leen bañ a xam, parce que ñoom bu ñuy dem ay rapport la ñuy àndal dem pour def jëf yooyu. Bu ñu demee def li ñuy def pare, bu ñu ci amee benn 5000 bu benn 10 000 sax baax na, nañu yóbbu seen kër, parce que ñoom amuñu fitu jàpp la yóbbu la brigade, ba ñuy jàpp la yóbbu fenn di la laaj. Imagine nga jàpp jaaykat boobu nga xamante ne dafa am lu mu def, nga jàpp ko yóbbu ko ba si yoon bi ne ko da nga jox 30 000 wala da nga jox leneen, xam nga da nga jox li nga jox ba mu jox li nga jox ma bàyyi la nga génn, boo ko créé mu jox la. Kii jàpp nga ko si liggéey nga ko fekk, moom mu ngi téléphone lay si téléphone lay yëngu, jàpp nga ko moom nee na la carrément def ma dara, yow nga ne téléphone yi mu yor moo tax du ma ko mën a bàyyi, mais téléphone bi moo tax mu ko bàyyi, yow léegi nga bàyyi ko moom ñibbi. Bu demee ñibbi bu nga téye téléphone bu xëyee suba léegi yow nga ko demande mu jëm ñëw nga jëm a xool ni ñu lijjantee problème bi.
Mais dafa loolu rakam bi ñëw na ma dama koy fayal, mu ne non non, du ma ko fayal, doo ko fayal. Mel na dafa am benn genre haine bu mu ko jàppal. Man loolu laa si gis. Après dafa mel na genre haine bu mu ko jàppal. Après expliqué na loolu pare, mu tourné bàyyi ko fa, tëj ko fa. Commissaire bi ñëw na génnee ko, te ñoom sa yëguñu sax commissaire bi bàyyi na ko mu dem. Kii daal ñu rey daal moom maanaam jàmbaar lañu rey, koo xam ne tooñkat soxlawul alal jàmm. Wallahi azim la maa ngi ñoo foo léegi musuñu jàpp ci loxoom ne sàcc la. Billaahi wallahi wa taalaahi, musul tooñ man boog musuñu jàppal na ci ay coow. Moom gars yi ànd ak xam nañ loolu ci jikkoom. Yaa ngi dégg? Mais dafa am loo xamante ne daal dafa war a jeex. Lu tax mu war a jeex mooy lan? Mooy lii muy am nii dafa barki démb xam barka démb am na fi yëmbal, fii am na fi yëmbal tamit gars yi ñu def loolu. Xam nga voilà, yaa ngi dégg, yow am na fa. Comme ñu ngi xool, ñu ngi koy beebeel rek muy dem rek, ñu koy beebeel muy dem. Te nag am na loo xamante ni maanaam ñu ko jëm lijjanti depuis léegi, parce que bu ñu ko lijjantiwul léegi bu yàggee rek dina jur waat leneen. Parce que ñun sànq tey bu ñu amoon ay kilifa tey, ay mag yoo xam ay kilifa yoo xamante ne tey jii woon nañu wax ak ñun si ruux, kon ñun lu ñu naroon def sànq kon du ëpp loxo, parce que ñun dañoo naroon dem def ak tey ñoom fu bakkan yam, parce que yóbbu nañ bakkan moom, man bañ ma yóbbu seen bakkan de, parce que Mor mooy man, man maay moom. Ndax tey jii bu fekkoon man maa tëdd fee, Mor nekk fii nii, barki salaatu fare da koy jaayante, parce que xam naa ne góor Yàlla moo tëdd fee, te góor Yàlla mooy xam góor Yàlla, te ñun ñëpp ay góor Yàlla lañ. Kon xam ne kon gaynde moo tëdd nee, man boo ko fekkee mu tëdd, barki salaatu fare laay doog xam ne moo tëdd na. Billaahi wallaahi gis naa ko, damaa ba gis naa ko, parce que su ma gisul woon man ma asaaba li nekk si man li ma mën a waxee ak yéen nii, kon moo tax ma leen baale ma dem ma tiim ko ba xool ko, mais xam naa ne góor
Fekk dafa am ay blessure ci yaram bi wala
dafa may blessure, yow dañ ko autopsie xool ñu ne butit yi ñu moo kii moo toj, loxo yi dañ ko dagg.
Mënate moo ko dakk.
Moo de waaw, yow loolu mën a dee nii ba pare nga xam ne kii mënul fay ba pare nga jàpp di ko dóor dóor yi mel nan la lay baaree, du la baaree de, parce que yaa ngi takk ay loxoom ba pare jàpp kii di bëkk di cotisé, ñu mel ne daal maanaam ku téye benn yow xanaa xaj sa mala sax kenn du ko def loolu. Ah, takk ko si ginnaaw di ko dóor di ko tóotéere yaram bi ko tëccu, barki salaatu fatiha. Mais nag waaw yoon am na de, mais nañ xamante ni beneen yoon am na, mooy bu keroog yomal xiyaamee wala asim nañ ko lijjanti si lu gaaw. Fii nag nañ ko lijjantiwaat fii nag ñoo xam ni ñu koy lijjantee nag, ñoom ñoo xam ni ñu koy lijjantee, ni ñu ko mën a lijjantee ñoom la. Mais nag bàyyi nañ ko si loxo justice, justice na def liggéeyam. Waaw, mais beneen bi ci des nag ñoom ak suñu borom la nag. Waaw, parce que kii ñu rey nii dafa bàyyi ndaw tout tànk la bàyyi, mu yaakaar si moom, foo toog di wax ak moom danaa sama doom ji lii, sama doom ji laa. Yaa ngi dégg? Kon rey nañ ki nga xamante ne carrément tey responsable tey mu ngi seen kaw seen los. Yaa ngi dégg? Mais nag lu ci des nag nañ bàyyi ci loxo liggéey, li ko loxoy yoon, yoon na def liggéeyam. Instant ba léegi mu ngi fii tëdd parce que yoon lañ xaar mu def liggéeyam, dugal nañ ñu ngi bëgg a dugal plainte, dugal yu war a def. Waaw, mais nag yoon daal dañ ko na def liggéeyam daal. Waaw, gërëm naa la. Ok, waaw.
Dafa war a jeex si réew mi. Imaginez kuy liggéey, ku liggéey wàcc, jotewul ak yow dara, laaj daje nga ak moom, laaj nga ko pièce, jox na la pièce, nee nga da nga koy palpe, palpe nga ko, nee nga ko da nga lay takkal lam, mun la duma dooma takkal lam parce que fii sama koñ la. Ñu torturer ko, dóor ko, gaañ ko, rey ko. Léegi nag ñun ñooy perte. Sa man yaakaaroon naa ne lii jeex na si réew mi quoi, sa lii dafa war a jeex si réew mi, waxuma la Sénégal mais dafa war a jeex si àdduna bi. Yaa ngi dégg? Parce que moom deful waxul. Sama li ma bëgg mooy na yoon def liggéeyam. Sama wóolu naa sama justice réew. Sa lii dinañ ko topp juste ba lu ñu yoon may rek ñu jël ko. Waaw, parce que lii dafa metti, defu leen waxu leen, dafa liggéey wàcc. Mor mës sa sax saaga nit. Mor 100 franc boo ko 100 franc boo ko wadduloon fii bu ko foree dala koy delloo. 100 franc boo ko wadduloon fii bu ko foree dala koy delloo. Soxlawul ñaari salaamaaleykum doomu aadama. Jàmbaar lan rey tey ji, barke borom Touba Mbàkke. Waaw.
D'accord, tey ñu gis ne nag li ni mel dafa commencé bëri conflit entre jeunesse bi, jeunesse banlieue bi ak policiers yi. Chaque jour da ngay dégg ñu naan la policier jàpp na nit dóor ko ba mu daal di ñàkk bakkanam, mais loolu noonu de plus en plus ñu gis ne mu ngi gën a bëri.
Mooy li ma wax rek, mooy li ma wax rek, parce que police bu def formation am na loo xam doo ko def. Boo dajeeg civil, ah, am na nooy présenté woo dina la respecté, mais jigéen sax boo dajeeg moom fii am na nooy comporté woo mu wan la boppam. Waxuma la ak nag góor Yàlla, sa moor góor Yàlla la. Yaa ngi dégg? Man daal li may wax mooy man na yoon def liggéeyam quoi, parce que metti na foofu metti yam, am na lu naqari trop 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 trop, am na lu naqari trop. Waaw, man daal loolu laa ci wax, wa salaam, am naa lu ma metti trop. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
D'accord, merci.